Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Fas yéene nag tey rek dellu si ngir ànd ak yéen ci benn doxantu bopp suñu reporter amal na ko ci fi nga xam ni moo di marché Ocass bu Touba. Ngeen di gis image yi noonu, muy béréb boo xam ni béréb bu doy waar la, béréb bu jafe lool ngir ndoxum taw moo xam ni ànd na ak mbalit moo xam ne ni foo ko natt rek weesu na ko. Ngeen di gis image yi, fii moo di syndicat bu njëkk bi nekk ci diggante poste bi nga xam ne mooy poste police bi ci wetu kër Sëñ Mahmadan ak diggante fi nga xam ne mooy réseau bi, muy fi ñuy jaayee téléphone portable yi. Kon image yooyu ngeen di gis noonu, mu nekk nag loo xam ne jafe na lool ngir askan wi mën a doxi seen ay yitte. Fi ngeen di gis noonu, ngeen gis mën nañ wax ne daanaka rek benn jàlluwaay bu ndaw la ñu am ci trottoir bi nga xam ne nit ñi fii la ñuy war a jaar, waaye boo ko xaajee ci ñetti xaaj, mën nañu wax ne ñaar yi commerçant yi dañ ci teg seen ay marchandises, li ci des rek moom la askan wi di jëfandikoo, muy loo xam ni jafe na lool. Ñenn bu ñuy ñëw, ña ca des dañuy taxaw di leen xaar. Ngeen gis image yi noonu, moo nekk ci buntu kër Sëñ Mahmadan, boo jógee poste police bi jëm ci garage bu Madiana, moom ngeen di gis noonu. Fii nag gis ngeen jaaykat yi ñu ngi noonu toog. Li ngeen di gis di mbalit moo xam ne foo ko takk rek weesu na ko ci ak bariwaay, waaye ànd ak ndox moo xam ne ni dafa taa nekk ci suufu mbalit mi. Gis ngeen ko noonu, muy loo xam ne nag lu doy waar la, muy fi nga xam ni fi la tata yi di taxaw bu ñu jógee ci Mbàkke wala yeneeni béréb ngir mën a jàll ci biir dëkk bi. Gis ngeen mbalit mi noonu, mu ngi noonu ci buntu kër Sëñ Bassirou Sarr. Kon moom ngeen di gis noonu, mbalit mi ak ndox mi yëpp ànd, waaye askan wi am jafe-jafe comme ni ngeen ko waxee ngir mën a doxi seen ay yitte. Muy loo xam ne ni nag lu doy waar la, waaye du yàgg la, ndax nemmeeku nañu ko si daanaka rek màggal gi ba léegi. Mbalit mi nii la fi demee. Saa su tawee day gën a wulee ñaay, waaye day gën a jéggi daayoo. Gis ngeen ko, askan waa ngi noonu di weta ñaamu ngir rek mën a am fu ñu jaar ba jàll. Mu jafe lool nag ngir loolu mën a am. Daanaka nga jàll te xuusoo ci poto poto yi dafay nekk loo xam ne lu xaw a jafe la. Mbalit, suuf ak am ndox yépp ànd rappajo, askan wi nekk ci jafe-jafe, waaye ci njaaxare ba sax léeg-léeg da ngay dox di dégg ci askan wi daanaka ñuy laaj: ana suñu maire, ana mairie bi, lan moo war a nekk seen taxawaay ci li nga xam ne moo di jafe-jafe yoo xam ne nii askan wi ñu ngi koy dund ci biir marché Ocass? Te muy loo xam ni tamit bu ñu xoolee sax ci marché bi, mën nañu wax ni du rek wàll wi, waaye wet goo ko mën a jaare rek daanaka lu mel nii nga fiy gis.